Tawfeex waaye da ngeen am xaas, tawfeex ju ànd ak xaas la. Sant ci Yàlla bu baax te ci kenn mag secret ba secret bango. Waaw, fonk sëñ bi, xasida yi moo gën a gaaw, moo gën a gaaw ci jege sëñ bi, moo gën a gaaw ci am ngërëmal sëñ bi, moo gën a gaaw ci defaru doomu aadama.
Waaw, incha allahu kon bala ngeen di teewlu rek xasida googu, su ko defee kon mu mel ni xasida yi ngeen di ànd ak ñun ñi di ko firi ci baati olof kem sunu déggin. Am na groupe boo xam ne incha allahu loolu moo ko tax a jóg. Képp koo xam ne bëgg nay bokk ci groupe boobu rek nga jokkoo ak ñun ci 78 397 57 84. Koo xam ne xasida yi am na loolu ci lënt rek, moo xam ci wàllu firi mi ak lu mën a doon rek, boo jokkoo ak ñun ngir bëgg a bokk ci groupe boobu, incha allah boo jokkoo ak ñun danañ la mën a tàbbal ci groupe bi incha allahu. Waaye nag dana am sarta yoo xam ne tëral nañ ko du tee ci biir groupe ba incha allah. Loolu yëpp képp ku jokkoo ak ñun rek dana gën a leer bu neexee suñu borom subhanahu wa taala. Bismillahi, tey jii la sunu ñaareelu jotaay ci xasida alam nasarah laka sadaraka. Nu war a commencé incha allahu. Xamaytani an kulli aybin wa maral wali tuqallidu rida mahal xaral. Sëriñ bi wax naa la xasida gi dafa boole ñaan ak di sant boroomam subhanahu wa taala, ndax sant bari na ci lool. Ndax bam tuddee sakartuhu sukran yejuru sayda rek kama ila siwaaya saaxal kayda, nga war a xam ne xasida gi li ci ëpp dafa jëm ci wàllu sant. Defal nga ma, defal nga ma lépp, wa ama bi nixmati rabbika fa xadis. Sun borom nee na woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xéewal gu la Yàlla defal de ko waxtaanee, te ko waxtaanee nit ñi. Su ko defee nun Yàlla ñi di ko dolli ci waxtu ne at taxaddusu bi nixmatillahi sukurun wa tarkuha kufrun. Yonent bi nee na nettali xéewal yu la Yàlla defal ak sant la. Ay Yàlla defal la xéewal la nga defee ne danga ko yeyoo góoxi sa lex, loolu moom jikkoo baadu la. Sëy Mansoor si rahmatullahi alayhi daan na ko wax. Yàlla defal la xéewal wala sa moromu nit defal la xéewal nga defee ne yaa ko yeyoo ba tax mu defal la ko, nga daal di góoxi sax lex, loolu ci jikkoo baadol la bokk. Yàlla na ci Yàlla musal. Mu ne yow suñ borom, xamaytani yaa ma xaaral sa bopp xan kulli aybin walis lépp loo xam ne ayib la, muy sikk di wiis, lépp loo xam ne sikk la ak wiis rek, Yàlla aaral nga ma ci sa bopp ba ma mucc ca sa sansa. Wa maral ak tawat, lépp loo xam ne tawat la. Sëriñ bi nag tawat mooy tawatu xol, lu mel ni kañaan, lu mel ni distal, lu mel ni jëw, lu mel ni bañ nit ki, yooyu yëpp tabarkalla ci jukkoo maral la, ay tawat la yoo xam ne moom lay sëriñ bi di jublu ci max naa tawat gi. Moo tax man yaa maaral sa bopp lépp loo xam ne dañ naan ayib la, buñ ko xoolee ci nit ki gis ko, wala ñu naan tawat la, buñ ko xoolee ci xolam gis ko te mu fiñ ci ay jëmmam, Yàlla xaar nga ma ca ba ma mucc ca loolu yëpp, dégg nga. Waaye wa tuqalidu danga saxalal dàkk lii ñeel ma arida li nga xam ne mooy sa ngërëm, maal xaral ànd ko xememte fi. Yàlla fu ma toll sa ngërëm lu sax dàkk lay am, waaye fu ma toll samay xememte fi yëpp danga ma koy ñodal mu daal di ñëw ci man. Loolu mooy jubóog borom bi subhaanahu wa taala. Yàlla boo jubóog moom rek, foo toll da ngay sax ci ak ngërëmam, foo toll da ngay jot ci say bëgg-bëgg ya ngay xemem ci moom yëpp dalu ko jox ca sansa. Waaye bala nga ca jot fokk nag da ngay mujj ci ëy bi ak tawat yi. Moo tax ñaareel nit ki bu muccee ci ëy bi ak tawat yi rek daal di am ngërëmal suñu borom subhaanahu wa taala ak xemem tifam yëpp. Moo tax ma ne watu xulitu da nga saxal dàkk lii jëmee ci man arida sa ngërëm maxal xaral ànd ko xamante fi lii jëmee ko ci man abadan ba faw bi xayri kaddin ci lurut benn coono waxamal ak jëf. Ajib Yàlla na nga nagu duxaa i sama ñaan kulluhoo lépp bila ajal ci lu genn digale. Yàlla li ma lay ñaan mooy na nga saxal, na nga ma saxalal sa ngërëm, ma am sama xememte fi yépp, lépp nga daal di ko màgg mu ñëw ci man, te bu ma ci dang-dangi, bu ma ci am benn coona, bu ma ca jëf ga fekk, bu ma ca coono fekk, bu ma ko def, bu ma ca coono fekk, naa am sa ngërëm ak xememte. Loolu waxee waaye ku ne xam ne ni Sëñ Tuubaa lu mu def yépp jëfa ko may mu am ngërëmal Yàlla, jëfa ko may mu am la mu doon bëgg ci Yàlla yépp. Waaye ñoom nitu Yàlla yi noonu lañ mel.
Saa soo xamee ne suñu borom subhaanahu wa taala defal na leen lañ bëgg yépp, du tee dañuy wàccaat rek ba tollu nit ñi. Duñu wax waxinu koo xam ne day mel ni day niroog wax Yàlla wala jëfinu Yàlla, déedéet. Sëñ Tuubaa li am yépp bu dégg ba ca ngërëmal Yàlla doon dem ba am ko, Yàlla jox ko mbooleem xemamteefam yi. Mu ne kon watu wali tuqalidu rida ma alxaral lii abadan bi xayri kaddin wa amal ajib du xay kulluhu bila ajal. Kulluhu bila ajal mooy ñaan goo xam ne ca sens lay nangu. Nga xam ne am na ñoo xam ne bu ñaanee ba ca guddi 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 lay ñaan gi di ñëw. Am na ñoo xam ne bu ñaanee dana toog semaine mu doog a ñëw. Am na ñoo xam ne atum lëmm, am na ñoo xam ne dana ñaan dara 40 at mu doog koo am. Am na kuy ñaan Yàlla may ma oto, may ma oto, 50 at Yàlla doog koo may. Waaye ñaanu sëriñ moom ca sens la koy gis. Loolu mooy ajib duha yi, nanga nangu duha yi sama ñaan kulluhu lépp bila ajal su lee genn ak dikkale. Kasabta muril nga lii ñeel ma may gis al asraare mboolem secret yi fil kitaab yi nekk ci biir téere bii di alquran, wa fil xadiis yi ak xadiis yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, maahiyan mbir mu xetaa bi sama yeddaange. Yàlla muril nga ma secret yépp yi nekk ci biir alquran, ay asraaram yépp, mboom mbóot yoo xam ne dañoo nekk ci biir te nëbbatu te kenn gisut leen, muril nga ma ko ba ma di ko gis man Sëñ Tuubaa jàkkaar. Kon secret alquran da ko xadim. Moo tax ma ne yaa ma ko defal mboolem asraar buñ naan dafa nekk ci alquran rek, Yàlla muril na ma ko ma di ko gis. Kon sëriñ moom laa doon wax na mooy sëyxul asraar yi, dégg nga, mooy sëriñuk asraar yi. Nga xam ne asraar yi yëpp kay seen sëriñ mooy ki nga xam ne mooy Sëñ Tuubaa, yu nëbbutu yëpp mooy seen sëriñ ndax moo leen xam. Wa fil xadiis ak xadiis yi maaxiyan mbir moom ngay aji far xetaa bi sama yeddaange. Yàlla bi nga ma defalee ci alquran mboolem secret bu ci nekk nga war ma ko ma di ko gis, noonu nga ma ko defalee ci xadiis siru ya ca nekk asraar yi yëpp. Safayta sellal nga xal bi sama xol, wa safayta te sellal nga niyati sama yéene. Yaa man nafaa yow Yàlla mi nga xamee ne dàq nga xan nii mu wëlis ma al asa lépp luy xeetu lor, wa fitnati ak samay fitna. Yàlla yow sama borom subhanahu wa taala setal nga sama xol bam set wicc wicc wicc, benn tëq-tëq boo xam ne kenn dana ko xol bu set wicc mooy xol boo xam ne waaye sellal nga sama yéene. Koy bind yéene ba noppi jëf, am na ci nit Yàlla rek moo ëpp doole loolu. Kon yéene Yàlla ma di leen xas wala ma di leen jëw di leen wax ci biir géej gi day daw fitna, bëggutul taal abyaat yii muy xasidi gi. Wa rafanaa laka zikraka fa inna ma'al usri yusran. Ci xasidi gi may taalif tënki xamee ne tuuf na ci ay alquran yi nga xamee ne mooy alquran. Benn bi nag mooy daxawtu ko allahuma fil sama borom fil abyaat yi ci biir abyaat yi ci itaa u yooyu bi du ko faral di def wala bëriwul ci mbindam, muy itaaw di bamtu ci benn bayit ñaari baat yoo daanaka ñoo niroo nuñ leen bindee lépp te bokk lu ñuy firi, dégg nga. Màng abada ba faw lii jëmee ci man alxuyuura mboolem yiw yi fu yiw mën a nekk, yaakaar naa ci sama borom ne dana ko màng yépp jox ma ko, dégg nga. Wa madada te dana ma tëbbu as suruura mbég ya. Yàlla yaakaar naa moom sama borom ne dana ma màngal ba faw mboolem xeeti wi fu yiw mën a nekk rek dana ma ko jox man Ahmadu. Fu yiw mën a nekk rek yaakaar naa ne suñu borom dana ma ko jox ca sansa. Moo tax ma ne yaakaar naa ci sama borom ne dana màng ba faw fu yiw mën a nekk rek Yàlla dana ko màng ñëw indi ko ci man. Te Yàlla moom dana ma tëbbu ay mbégam ci waxtu ne damay bég rek ci sansa. Kattaba bindal na lii ñeel ma asawaaba yool ba fii kulli nafas ci bépp, fii kulli nafas ci bépp azamani musal na ma. Yàlla dana ma bindal yool ci bépp nooy boo xam ne mos naa ko nooy. Nooy bu ma nooy rek Yàlla daf ma cee bindal yool. Xam nga kii waxoon naa la léegi nelawam jàng ba di mu ci xasida fulku mu ne Yàlla moo def ne mu mel ni naafale góor Yàlla yu tedd yi, nga xam ne góor Yàlla yi wëllu Yàlla yi buñ fanaanoon naafale moom mu fanaanoo nelaw, maanaam nelawam googu jaamoo Yàlla gu féetee kaw naafale góor Yàlla ya. Xam nga loolu dara jalu Yàlla di may rek, dégg nga. Maam Cheikh Anta jamonoom rek loolu suñu borom mayoon na ko, dégg nga, suñu borom mayoon na ko. Moo tax mu ne Yàlla yaa ma bindal yool ba ci bépp nooy, bépp nooy rek Yàlla danga ma ci bindal yool yu du jeex. Kon kooku waxee sut nelaw, waxee sut dox, waxee sut xaajoom yi soxlaam yépp suñu borom da ko ci bindal aw yiw. Yàlla musal nga ma ci may jeng di jëm ci loo xam ne sobe la, dégg nga, loo xam ne sobe la, maanaam bokk ci lislaam, muy moo xam muy xiram ya caaj yépp, dégg nga, lépp loo xam ne sobe la daal taamuñ ko ci ab jullit, loolu yépp mooy xeetu sobe. Waaye bu ñu sobe rek nekkul ne lu mel ne wana yu mel noonu rek mooy sobe, déedéet. Sobe mooy dëgg-dëgg alxuraan ñi muy tuddee sobe Mooy ñi nga xamee ne ñooy yéeféer yi. Yaa ayyuhal laziina aamanu innamal mushrikuuna najasun. Daal ne falaa yaqrabul masjidal haraama ba'da aamihim haazaa. Kon alxuraan ñi muy tuddee sobe mooy ñi nga xamee ne mooy yéeféer dëgg-dëgg. Loolu te suñu borom dafa waxoon yonent bi ne ko innamaa yuriidu llaahu liyuzhiba ankum rijsa. Gis nga wax na ko ci suratu al-Mudassir wa siyaabaka fatahhir wa rijsa. Kon loolu yëpp suñu borom musaloon na ci yonent bi te moom moo doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moo tax du jéng mu ko jëm ci ak sobe. Wan qaada wommat na lii jëmee ci man sawaabu xajjin yoolub xaj wa jiwaar ak yoolu ku dëkkaale ak yonent bi ca mag ca Madinatu Munawwara wa kullu xayrin ak wépp yu ba tey wommat na ko jëmee ko ci man. Wa kullu xayrin ak wépp yu doona kaddin ci lu benn coono nag defuma ko ca wa bawaat ak alkande. Nee na sama borom subhaanahu wa taala wommatal na ma yoolu koo xam ne dafa aj Makka aj guñ nangu. Xaj ji bi xal bi taqabal waq fi ñi xatta an wal tam husayni wa kamini bi masana. Waaye rasaxtani xajja tayan antu muxtadirun ma al jiwaari wa sorin fii ki Yàllaa ko xayib raja alasi yaqani fii abade min haamihi wa kaana xaj misana. Xasida yëpp boo demee tabarkala yaa ngi ko gis mu ngi koy bind de. Mostu dem Màkk ci jëmm ak jëmm, waaye Yàlla da ko defal lu ñuy wax tayu yi sóoru ko mii nii ay suma kuntu yaa muhi fu aadi waroo bil bu sarat sa tey. Suñu borom defal na ko loolu yëpp. Kon Yàlla wommatal na ma yoolu koo xam ne aj na Màkk aj guñ nangu, waaye yoolu koo xam ne dem na ba ci rawdu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawdu bi nga xam ne rawdun min riyaadil janna, dem na fa dëkkaale bi yonent bi di ko siyaare, ndax wa inni lahu jaarun hunaaka yasuuru. Waaye Yàlla womatal na ma wépp yiw te benn alkande dootu ci topp, te duma ci dang-dang yi di ci def benn coono, benn effort, te yiw yëpp suñu borom indi na ma ko. Waxab Yàlla na nga may lee ñel ma yaa rabbi yow sama borom, xatta wisri sippeekuk sama bakkaar, sippeekuk sama bakkaar bi jaaxi xayril xalqi ci darajaay ki ngën ci mbindeefi Yàlla yi. Xajjil Yàlla na nga gaawee jooni jooni nasari sama wituwaar, sama ndimbal. Yàlla li ma lay ñaan nga may ma ko mooy mboolem bàkkaar boo xam ne nekk na ci man nanga ko sippi. Xam nga sëriñ bi wax naa li muy taarifee, boo déggee alquran rek da ngay mën a dégg xasaa itam. Xam nga suñu borom dane alam nasrah lakka sadaraka wa wadaxnaa anka wisraka allazi anqada, gis nga anka wisraka. Loolu moo tax nag sëriñ bi da ngay gis muy ñaanaale ci biir moom it suñu borom sippi ay bàkkaaram ci darajaay yonente ba nga xam ne Yàlla moo ne ko wa wadaxnaa anka wisraka, ñun Yàlla ñoo sippi sa bàkkaar. Léegi bu ko ñaanee ci darajaay yonente boobu suñu borom da koy defal ca sansa. Waaw, ba yéen ngi comprendre am déet, waaye sëriñ bi ku dégg alquran la, nga xam ne la Yàlla di wax yonente bi rek loolu lay ñaan Yàlla mu defalee ko ci barke bi yonente bi, te xam ne Yàlla du ko gàntu. Moo tax man waxaab Yàlla nga may lee ñeel ma yaa rabbi yow sama borom, dégg nga, yaa rabbi yow sama borom xatta wisri sippeeku sama bàkkaar bi jaay xayril xalqi ci darajaay ki ngën ci mbindeef Yàlla yi, xajil Yàlla nga gaawee nasri sama ndimbal, nang ma dimbale jooni jooni ndax bëgg naa ko, na nga sippi sama bàkkaar yi. Gis nga, xam nga wa waddax naa léegi daat gi ci lañ toog, ci lañ toll, mooy day xëy asaaloo bila inkaar yi bihi wa bil qur'ani wal muxtaar yi. Day xëy sama xat-xat yow sama borom asaaloo dañal nga leen bañ set wécc bila inkaar yi ci lurut ak weddi bihi ci barkeb yonente bi wa bil qur'ani bihi ci barkeem wa bil qur'ani ak ci alquran wal muxtaar ak ñu tànn ka. Yàlla sama xat-xat dañal nga ko ci lu benn weddi ci sa mbaax ak ci barkeb alquran ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Amatuma benn xat-xat, amatuma benn sikk, amatuma benn bàkkaar, amatuma benn ayib. Dégg nga, moo tax day xëy sama xat-xat asaaloo dañal na ko bila inkaari ci lu genn xeet ak weddi bii ci sa mbaax wa bil qur'an ak ci alquran wal muxtaar ak ñu tànn ka. Lépp loo xam ne xat-xat lu woon ci man daal Yàlla fexe nga ba tàggale kook man ba mu set wicc ci man. Alayhi salli ya karimu abada wa alihi wa sahbihi ahlil huda. Salli Yàlla na nga julli alayhi ci yonent bi yaa karimu yow Yàlla muy aji tedd ji abada ba faw wa alihi ak ñoñ wa sahbihi ak saxaabaam ya nga xamee ne ahlil huda ñooy ñooñ njub. Yow sun boroom subhaanahu wa ta'ala maa ngi dagaan ci yow, yow mi aji tedd, Yàlla na nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba faw, julliwaale ci waa këram ñi ak saxaabaam ña nga xamee ne ñoom ñëpp ñu jub kocc lañ ci yoonu siraatal mustaqim, dañoo tege ko ci yoonu siraatal mustaqim. Loolu aw tagg la, ndax saa su wax tuddee saxaaba yi nu muy taggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaanee Yàlla, noonu la bëgg di taggee saxaaba yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ba ngeen di julli na ngeen di julli ci man, di julli samay saxaaba, julli samay waa kër. Looloo tax Sëñ Tuubaa saa su jullee ci yonent bi dana ci teg waa këram ak saxaabaam ya. Moo tax mu ne wasama bi ak saxaabaam yi nga xamee ne ahlil huda mooy ñu jub, ñoom ñëpp ñu juboon kocc la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen gindi ba wax na ñoom sax ay biddiw leen, ku leen dàkki rek da nga daal di jub ci sansa.
Sëriñ bi ne yow sunu boroom nasif seetal nga wicc fu aadee sama xol anil adnaasi walis tërtër ya. Kama xasamtani ni nga xamee ne noonu nga ma musalee minal xanaasi te ca saytaane ma nga xam ne mooy njettaakoon ba. Yàlla mboolem lu ñuy wax gàkk-gàkk ak i tër-tër sama xol dindi nga ko ci bam set wicc wicc wicc. Sama xol daal xol bu set wicc la. Xol moom bu setee rek saytaane du man ca borom dara. Waaye xol saa su tilimee rek bari ay ëyib, bari ay wiis, ay sikk, xol boobee seytaan rek ci nekk, waaye Yàlla nekkul ci da ca daw. Ndax seytaane day daw ci xolum nit ki ak cëri nit ki ak yaramu nit ki di jaxasantoo ak deretam di ci daw. Su ko defee nit ki bu waxee waxi seytaane lay doon, jëfi seytaane lay doon, léppam di seytaane. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Seytaane nag ni mu mën a yàqal nit ki moom bari na lool. Ba ci tey fu ne kuy wut wërsëg, moo xam nga dugg sa place te waxoo bismillah, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne loo mën a yendoo jaay loolu yëpp wërsëgu seytaane la, waaye du wërsëgu la Yàlla jox. Kon seytaane dafa am wërsëgu boppam. Ngay sëy ak sa soxna jëlee ca doom kasaalika. Ay seytaane la Yàlla may kattan. Lépp looy def te waxoo bismillah, loolu moom yaag seytaane yéen a ci ànd. Am seytaane xamal ne yëfi seytaane la, waaye Yàlla génn na ca. Waaye saa soo ci dugalee bismillah tabal ko ci rek, na nga xamee ne sun borom subhanahu wa taala dugal na ci kattanam. Kon nasifu aadi anil adnaasi kama asamtani minal xanaasi. Bismillah ñi ko xam ñu bari lépp lu ñuy def dañ koy jiital ci seeni wax ak ci seeni jëf, seen lépp. Dem na ba ci ñu bari sax buñ tëlee, bu ñuy ànd ak seen soxna yi dañ doon wax bismillah. Bismillah saa soo ko waxee di ànd ak sa soxna, bala ngaa ànd ak moom lii ñuy wax tële da nga ca génn, da nga ca génn ca sansa. Kon Yàlla na Yàlla defal tawfiix. Nasifu adi anil adnaasi kama asamtani minal xanaasi. Yàlla setal nga sama xol wicc ci gépp ak tër-tër, musal nga ma ci seytaane mi nga xam ne mooy njëttaakoon bi. Anhim alayya risqa bil halaali qutni ilayka rabbi bil kamali. Anhim xéewalee nga alayya ci man arisqa wërsëg bil halaali, wërsëg woo xam ne wu dagan dagan la. Yàlla yow sama borom defal nga ma wërsëg wu leew lool, wërsëg wu dagan lool. Kon nag xut nii nag ma womat ilayka jëmi ma ci yow rabbi yow sama borom, rabbi yow sama borom mi aji yare ji bil kamali ànd koog mat ga. Yàlla xéewalee nga ma wërsëg wu dagan lool. Lam doon ñaan Yàlla lii jut bi risqi xalaalin tayyibin waqini ma lasta tardaahu israaran wa ixlaana. Boo demee ci xasida gu tudd wala xad këram naa bani aadama, nee na ko Yàlla defal nga ma wërsëg wu dagan wu neex lool, xéewal gu yaatu lool. Kon nag ma womat jëmee ma ci yow sama borom subhanahu wa taala, waaye naa am ak kamaal ak mat sëkk. Nit ki mën naa manqué, waaye buy dox di jëm ci boroomam tabaaraka wa taala mën naa dem ba suñu borom takkaayal ko ak mat ca matam ga. Kon ku mat ci matuk Yàlla gi ci la la Yàlla matalee, waaye Yàlla rek mooy alkamaalu lillahi, mat moom Yàlla rek la ñeel. Su ko defee ne du tee Yàlla dana matal ku ko neex ca gaayam ya, ndax Sëñ Tuubaa nee na rek kamal la, Yàlla daf maa def ma doon koo xam ne nit ku mat sëkk la. Kon anhim xéewalee nga alee ci man arisqa wërsëg bil xalaali woo xam ne wu dagana dagan la. Xut nii nag ma womat ilayka jëmee ma ci yow rabbi yow sama borom bil kamaali ànd ko mat ga. Imhu far nga an nii mu wëlis ma san bi sama bakkaar. Wax fi nii te Yàlla nag ma fegal arasaya ay ñaawteef. Arasaya mooy yu caay-caay yu suufe yi. Safaana mooy fadail. Nit ki bu dindee ko ci rasail yi rek mooy waral sun borom ràgg ko ay ngëneelam, li ñuy wax taxliya ak tëhliya. Ragg la ba nga seet wicc doog lay ragg ngëneel. Tilim gi nag mooy arasaya, ku nuuru ci rasaaya yi rek mooy tilim ga. Dégg nga? Moo tax ku am rasaaya du am masaaya, may Yàlla yi. Ku ci bëgg fokk nga dindi nga buddee ko ci rasaaya yi. Rasaaya yi nag jàngoro yu dal xol ca lañ bokk, ay rëy ak feebar yooyu yëpp ca lañ bokk. Boo demee ci Ilhamul Wudur danga ko ci fekk incha allah. Im fu far nga andi mulis ma san bi sama bàkkar wakk ni Yàlla nag ma fegal arasaya ñaawteef yi mu yusuuf yi bil Mustafa ci daraja ko ñu tànn ka. Waxab te Yàlla na nga may lii ñel ma almasaya may yi. Yàlla gannaaw boo ma fegalee mboolem rasaaya yi muy ñaawteef yëpp yu suuf yi ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam, maa ngi lay ñaan nga may ba li nga xam ne mooy masaaya yi. Ndax bu ko Yàlla raggee ba noppi léegi nag da koy duyal li nga xamee ne mooy ay ndabam. Nasihniya Setal nga ma wicc a dëxra diiru jamono anil xoyo bi ma wëlis mboolem ayib yi. Kama allamtani ni ki noonu nga ma xamale minal xuyóobi li nga xam ne mooy kumpa yi. Yàlla sellal nga ma wicc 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 ma wëlis mboolem ayib yi. Nu suuxtu bi kaw ni abda rabbi qadimuhu wa safa bi umri wa daaril muwatinu ca muqaddamaat ba. Ndeysaan nasaafatuhu kulli mina laxwi taxarat wa sunnatuhu insha rabbi ubaynu. Yàlla kon nasix ne sellalal nga ma wicc a dëxëra diiru jamono anil xuyóob ma wëlis ayib ya. Kama allamtani niki noonu nga ma xamalee minal xuyóobi kumpa ya. Xam nga waxoon naa leen xoyóob bi lay safaana mooy xuyóob, comme ni nga xam ne rasaaya lay safaana mooy masaaya. Dégg nga? Nga xam ne boo dindee ko ci ayib bi rek Yàlla di la xamal kumpa. Waaye fii yaa ngi ci ayib, topp adduna, topp sa bakkan, topp sa bànneex, topp saytaane, yow moom da ngay dégg kumpa rek waaye doo xam lan mooy kumpa, lan mooy li Yàlla defal gaayam yu mat yi, dem ba di leen xamal ci boppam, di leen wan ay yëf yoo xam ne nit yi kese kese ñoom duñ ko xam. Feeg yaa ngi ayib rek doo mën a xam loolu. Yal na Yàlla musal ci ayib. Ayib lu bon a bon la. Mu teg ci ku fa fekk nga anil fujaari walis tubaab yi, kàccoor yi, wala ëx daawu ak noon yëpp. Wala tak fii nii te Yàlla na ma fegal rabbi yow sama borom kulla daa i bépp jàngoro. Yow sama borom subhanahu wa ta'ala mboolem fujaar yi, kàccoor yi, wa inal fujaara Yàlla ne na la fiy jahimin. Fujaar yi fan lañ jëm? Yàlla ne na safara fi ñuy wax jahim foofu lañ leen di dugal, di leen dugal. Ak noon yëpp Yàlla fegal nga ma leen. Moo xam bakkan ak bànneex ak seytaan ak aduna yëpp fegal nga ma leen ñoom ñëpp. Loolu mooy al ahdaa yi. Kon nag Yàlla na ma fegal yow sama borom bépp jàngoro. Su ko defee nag mu des li nga xam ne mooy jàngoro xol yi. Nga xam ne kon xasida gi xasida guy dindi ay jàngoro la, ndax bëri na lu mu fi baamtu ay jàngoro te lépp jàngoro xol rek la ci jublu. Wattaquulu da nga wommat li jëmee ci man mastaxaytu lépp loo xam ne bëgg naa ko abada ba faw bila asan ci lu dul benn xeeti lor. Inixtafa moo xam bu nëbbu la aw xat bada wala mu feeñ. Yow sama borom subhaanahu wa taala lépp lu may bëgg ba faw danga ko wommat indi ko ci man jox ma. Nga xam ne boo ma ko joxee ak lor dootu ci topp, ndax Yàlla léeg-léeg mën na laa jox loo bëgg ba noppi te lor sax mën na caa nekk. Yàlla ci boppam ni doomu aadama di pexe Yàlla noonu lay pexe, waaye Yàlla nag pexe mattuwul. Afa aminoo makara lay fala yaamanu makara lay ilal xawmul xaasiroon. Kenn di wóolu pexem Yàlla njayeelu Yàlla lu may nit ñoo xam ne ñu perte la. Bu dee pexe nag ci Yàlla mooy njayal rek, koo xam ne dalaa jox nangam ba noppi di la jay rek, bëgg nga wane ne maay diw, wane yaay kan te fekk doonoo dara, ci la ko jox mooy Yàlla. Ma dama Yàlla daan ma womatal lépp lu may bëgg ba faw te benn lor du ci ànd, moo xam lu nëbb la wala lu feeñ, Yàlla dama ko womatal. Sit ni ya nag ma dolli risqan wërsëgu yaatu, wari dan ànd ko ngërëm, wa baraka ak barke, wal yum na ak barke, wal yusra ak yomb yomb, biib ni mudrika ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamee ne mooy doom ci mudrik. Yàlla li ma lay ñaan mooy wërsëg am naa ko, nanga ko dolli. Sa ngërëm am naa ko, nanga ko dolli. Sa barke am naa ko, nanga ko dolli. Wal al baraka ak yum na yépp mel na max naa lay firi. Al yum na day tekki barke, al baraka ba tey barke la, lépp barke rek la. Waaye nang ma defal ak yomb-yomb, nang ko dolli. Am naa yomb-yomb, defal nga ma tawfeex, tàggatal nga ma yu jafe yëpp, waaye nang ko dolli. Waaye lépp ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy doom ci mudrika. Dégg nga? Rasuluna kooku mooy sunu yonent bi, Ahmadu mooy Ahmad, xayru rusuli mooy ngën ci yonent yëpp. Alayhi Yàlla doole nekk ci yonent bi xayru salawaatil mursali, ngën ci jullit Yàlla mi nga xam ne mooy aji yónneem ji. Nee na kooku may wax nang ko defee ci daraja mooy sunu ndaw li nga xam ne danga ko yónni ci ñun ñëpp. Qul yaa ayyuhan naasu inni rasulullahi ilaykum jami'an wa ma arsalnaaka ila kaafatan linnaasi basiran wa nasiran. Mooy ki ngën ci koo moso yónni rek moo ci gën, mooy seen njiit. Yàlla na doole nekk ci moom yónnent boobu ngën ci jullit Yàlla mi nga xam ne moo ko yónnil boppam. Karamani teral nga ma bi sarhi ci hubbi sadri sama dënn. Allahu mooy fexeel ji Yàlla. Hubban ci sopp gi ma ko sopp, wala ilaha ta amul benn buur bu yow jaamu jaamu ga du jur njëriñ, ñàkk gaa jaamu ga du jur lor ilallahu ndere Yàlla. Yàlla yaa ma teralee hubbil ma sama dënn la nga defaloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, alam nasrah laka sadaraka wa wadahna anka wisraka. Kon xasida gi bokk na ci may yi may defal ki koy jàng mooy hubbi ab xolom, hubbi ab dënnam, te dënn bu hubbeeku mooy lépp. Nit su dënnam hubbeeku rek ñàkkul dara, waaye fi dënnam mi ngi tëju rek Amagul dara, ndax nit ki dënn la, bu dënnam xubbeeku rek léppam xubbeeku na, waaye bu dënnam tëjoo rek léppam tëju na. Moo tax mu ne Yàlla teralee na ma ci hubbil ma sama dënn ngir sopp gi ma ko sopp rek. Balaa Yàlla di la hubbil sa dënn, kon da ngay sopp Yàlla, da ngay sopp Yàlla ba tax Yàlla mën laa hubbil sa dënn. Na ko yonente bi soppee woon, yonente bi ko soppoon boromam la ci jaamu ko, na ko sëriñ bi soppoon, sëriñ bi ko soppoon boromam la ci jaamu ko. Wax naa ne amul benn buur ba yow jaamu, jaamu gu du jur njëriñ, ñàkk gaa jaamu gu du jur lor ku dul Yàlla. Mu ne ilaa siwaaya dëhra maa xad yufsidu wataaba lil xalbu wataabal jasadu. Dégg nga, ilaa siwaaya daw na jëm ci kurut man ak dëhra ci diiru jamono maa xad yufsidu lépp lu yàq. Ah waay waay, wataaba tey na lii ñeel ma alxalbu xol ba, wataaba tey na al jasadu yaram wa. Comme lépp lu yàq daw na jëm ci fudut man te diiru jamono fii jamono ngi am rek, lépp lu yàq dana jóg jëm ci fudut man waaye du ma jublu. Moo tax ma ne man Sëñ Tuubaa sama xol tey na, sama xol tey na, sama yaram tey na, sama xol tey na, sama xol tey na, sama jëmmu tey na. Xol bu tey mooy xol boo xam ne dafa sax ci ngëm, naat ci ngëm, loolu mooy xol bu tey. Yaram wu tey nag mooy yaram woo xam ne dafa ànd ko wér, amul benn tawat, amul benn jàngoro, loolu mooy yaram wu teey. Moo tax ne wataa ba tey na lii ñeel ma alxal bu xol ba, wataa ba tey na al jasadu li nga xam ne mooy yaram wa. Jaxalta def nga lii ñeel ma maa kasabtu lépp loo xam ne faggu xoon naa ko xayraa mu doon ay yiw. Kama jaxalta comme ni nga defee fii fi aali ci sama jëf ji ajra muy ab yool bu kenn dut mën a lim. Yàlla lépp lu ma mosoon a faggu lépp def nga ko muy aw yiw nga jox ma ko. Comme ni nga xamee ne sama jëf jii may jëf muy xasida gi na nga ko defee muy ay yool yu kenn dut mën a lim, noonu itam nga defee lu ma mos a faggu rek def nga ko mu doon aw yiw. Kon sëriñ bi léppam yiw la ak yool, lépp suñu borom da koo defal muy aw yiw ak yool. Sabba joñ na ilaahi sama borom kulla fixlin bépp jëf joo xam ne lam yëkkul nekkul mukk riddaahu di aji gërëm fii ci moom. Xat xamaaniya xaaree na ma boppam ba duma jëm ci jëf jub gërëmut bi kun fa yëkkoon ci barke kun fa yëkkoon. Yàlla sama borom bépp jëf joo xam ne gërëmalut ma ko rek fexe na moom sama borom ba musal ma ci, joñal na ma ko ba duma ci dem mukk, duma ko jublu, duma jublu. Waaye xaaree na ma ci barke kun nga xam ne dogalam boobu muy dogal ci kun fa yëkkoon moom la dogal ba man Sëñ Tuubaa lum gërëmut duma jublu, duma ko jublu. Dégg nga, saba ilahi kulla fi'lin lam yakun fihi ridaahu qad xabani bikun.
قتل الخراصون
Yassara dana yombala lii ñeel ma alqadiru Yàlla muy aji xam kattan ji maa taxasara lépp loo xam ne dana jafe ala si waaye wëlis ku dul man laa araata duma gis mukk man koo xam ne xasira aji perte la. Yàlla mi tudd xadiir nga xam ne tëliwu dara lu ko neex tàggatool ko ab waayam bu mu bëgg, nee na dana ma yombalal lépp lu jafe, amul lenn loo xam ne daf may jafe. Lu jafe lu ne rek Yàlla bu ma ko soxlaa mu yombalal ma ko. Donte dafa jafe woon ku dul man sax Yàlla daf ma ko yombalal. Donte ku dul man bu ko bëggoon Yàlla mën na koo bañ a yombalal, waaye man bu ma ko bëggee rek Yàlla daf ma ko yombalal ci sansa. Te nee na koo xam ne dafa perte, bokk ci ñi perte ñi, bokk ci waa safara, kooku du ma gis mukk man Sëñ Tuubaa. Dégg nga, akarima nii teral na ma al akramu mooy aji tedd wal mukrimu tey aji teral ji. Wa inna nii man mukrimu ku ñu teral laa fi abadin ba foofu. Yàlla muy aji tedd ji tey aji teral ji teral na ma. Moo tax man Sëñ Tuubaa ku ñuy teral laa, borom tiranga laa. Loolu moo waxoon ci bidul baqidim sa al ilahu anani mukarramu. Yàlla la soob mu ne man maay borom tiraange yi, ku ñu teral laa. Kon sëriñ bi tiraange yi Yàlla la soob nee na. Kon nag comme Yàlla la soob jarul commentaire. Waaw, masiyaatu laa coow rek Yàlla kenn mënu ci dara. Dégg nga, mu ne nag nafaytu billahi wa bi rasuli an jihati laxwa mahal xufuuli.
قال سلام
Nafaytu dàq naa billahi ci kàttanug Yàlla wa bi rasuli ak ci barkeb yonent bi an jihati walis lépp li sama wàlla allaxwa neen mahal xufuuli ànd koog càggante. Nee na ci kàttanug Yàlla ak barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci laa danoncé, ci laa dàqe sama wàll. Lépp luy neen du ñëw sama wàll, lépp luy càggante du ñëw sama wàll, du jublu sama wàll mukk.
فأقبلت امرأته
Waaw, kër Sëñ Tuubaa neen amut fi, càggan amut fi. Heure bu ne tudd Yàlla lañ fi war di def, di fi jàng alquranul karim, xasida di fi jolli ci waxtu ne. Waaye neen moom dafay war a dàqu ci sansa, ndax sëriñ bu nekku doon ci neen, mostu dégg neen, mostu déglu neen ci waxtu ne.
إنه
Lépp rek da koo joxoon boromam, ay noppam ak bëtam ay doxinam lépp da koo joxoon boromam tabaaraka wa taala. Diggale na bay nii sama diggante wa bay na kulli ma Yesu uni dana ma naqari fil ardina ci suufi juróom-ñaari wa sama ak asamaan juróom-ñaari. Lépp loo xam ne dana ma naqari ci asamaan ak suuf, Yàlla dox na ma sama digganteeg loolee ba loolee du ma jublu mukk. Lépp lu may naqari, Yàlla dox na sama digganteeg loolee, te loolee fu mu mën a nekk, moo xam ci asamaan juróom-ñaari ak suufi juróom-ñaari. Damma boole na fi aali sama jëf ji li fi aali saabixin jëmee ko ci jëfi way jiitu ña. Waxaade te womat na lii jëmee ci man maa loo xam ne lam yëkkun amutoon sax, nekkul woon sax li saa dina ci way baax ña. Yàlla jëf ji muy xasida gi boole na ko ci jëfi ñi fi jiitoon asaabiquna lawloon ci saxaaba ya al muhaajiroon ak ansaar ya. Xasida gi moo tolloog ñoom. Waaye jox na ma loo xam ne sax way baax ñi ma fi jiitoon ñëpp, saalihiina ñëpp, bu lim jarul lim, ñoom ñëpp amuñ ko woon, nekkul woon ci ñoom, Yàlla joxul leen ko woon. Kon am naa lu kenn amul rek. Safirtu tuufu naa bil qur'aan ci alquran maa loo xamee ne lëm yëkku ni mostu nekk ca la wëy wala yëkkunu te du nekk mukk li si waaye ñeel ku dul man ci luy dikk. Bikku ne lépp maa ngi ko amee ci barke kun fayakun. Tuufu naa, geñe naa, am naa la ma bëgg ci alquran, la ma doon wut ci alquran yëpp am naa ko. Ba Yàlla defal ma ci alquran loo xam ne boo doon vérifié ñi ma fi jiitoon kenn mosu koo am te kenn dootu ko mos a am, te lépp maa ngi ko amee ci barke kun fayakun. Kon sëriñ bi moom léppam dañuy gis ne day wax ne kun fayakun ci la ko Yàlla defalee, Yàlla moo ko may ci barke kun fayakun. Xadaaniya lazil muna lii wahaba mahal kitaabi wa asaaya sahaba. Xadaaniya gindi na ma allasi Yàlla mi nga xamee ne wahaba may na lii ñeel ma almuna samay mbébét. Mahal kitaabi ànd kook alquran moom it may na ma ko. Wa sahaba te dàq na asaaya samay lor. Dégg nga, mooy demee ne sama lor. Yàlla mi nga xam ne moo indi lépp lu ma doon bébét daal di ma ko jox ma am ko ca sansa. Yàlla sama borom moomee moo ma may sama mbir ba noppi, waaye mayaale ma alquran, waaye dàq mboolem samay lor yépp.